Ñu wax ñoom daal nee nañu dañoo ñëw Conseil constitutionnel au titre de défense des intérêts du candidat Amadou Ba. Te ku ne xam na Amadou Ba moom mooy candidat Benno Bokk Yaakaar, n'est-ce pas?
Oui.
Ñu ne dafa am ay observations ak ay réclamations yoo xam ne daal dinañu koy def pour le respect d'un certain nombre de principes yoo xam ne kenn respecté wu ko par certaines candidatures, ci kàddu yi nga xam wax na ko. Donc ñu daal di déposer ay réclamations auprès du Conseil constitutionnel mi nga xam ne après moom mooy chargé étudier ndax réclamation yooyu nga xam ne def nañ ko. Cependant nag, lu jëm ci noowu candidat yi avancé wu ci, confirmé wu, ndax ñi wax ñëpp ku ci nekk lim boobu laaj naa ko ko, mu ne du ci wax. Ma ne ko Diomaye, mu ne Conseil constitutionnel nañ xaar. Ma ne ko ndax Aly Ngouille Ndiaye ci la bokk, nañ xaar Conseil constitutionnel. Donc bu fekkee ne kon foofu ñi ngi saluer grandeur ak fit gi nga xam ne Thierno Alassane Sall am na ko.
Tout à fait.
Ndaxte mënoon na rek damay déposer benn recours ci benn candidat.
Tout à fait.
Xaar leen Conseil constitutionnel mu wax ci. Mais ñoom dañu ñëw déposer seen candidature, jël Amadou Ba tabbu ko muy premier ministre. Boo xam ne ñoom dañ ko jàppee ne mbër bu mag la. Bu demee élection, képp kum ko seqal Mën na laa gagné.
mën na laa gagné.
Ñoom loolu la ñu jàpp. Ñeneen ñi jàpp ne seen candidat boobu dafa impopulaire. Te li koy wone mooy ni ñu koy gisee parfois ci tournée yi. Déjà mi ngi Ziguinchor, waaye wax dëgg Yàlla sonn na fa lool. Saa boo rombee.
On a vu les vidéos, gis nañu vidéo yi.
Vidéo yaa ngi non, nekkul ay montage, il faut qu'on soit sérieux un peu.
Gis nañu vidéo yi.
Waaw, xam nga nekkul Nekkul ay montage, nekkul loo xam dañ koy wax pour décrédibiliser seen candidature.
te vidéo yi c'est récent. Tout à fait.
Tuuti nañ ci. Mais li ñuy wax dañ koy def, dañ ko wax te moom ay fait yoo xam ne tey kuñ ci laaj nga wax ko. Boo duggee ci internet bi xam ne
Loolu dafa sori bay président Macky Sall di inauguré BRT bi.
Non, Bokkul sa ak BRT. Man dama toll xaaral.
Maanaam, non, Dafa sori.
Dama toll ci candidature bu Amadou Ba.
Allez-y.
Moom moo C'est pas le président Macky Sall qui a déposé des réclamations ou recours, mais candidat bii di Amadou Ba moo dem def ay réclamations contre yeneen i candidat.
Tout à fait. D'accord.
Moo xam ñu mu bokkaloon parti la, moo xam ñeneen. Xam bu doon ñeneen sax mën nañu jàpp ne waa opposition, mais ñi nga bokkaloon parti, boo demee bay def recours ak ñoom, man nee naa la candidat boo demee bay jéem a xeex sa beneen moroomu candidat, damay jàpp ne kon yow wóolu woo sa bopp. Parce que bu fekkee da ngaa ñëw taxaw ne am nga 4 millions du parrain, n'est-ce pas? Ñu dee ay valise ak yooyu andil la, nga taxaw baak fëgg sa dënn ne mbër bu mag nga. Kon beneen mbër bu fekkee mu ngi ci géew bi, da ngay ngembu nga bëre ak moom. Parce que man réclamation yuy def, wax dëgg Yàlla, man dama jàpp ne dañuy tuuti seen bopp. Boo waxee dañ lay wax ne non, non, lu waa may na leen ko ñu kii. Gis nga nit du la yoon may rek wala loo mën a am sañ seen def rek da nga koy def. Candidature Bassirou Diomaye Faye, c'est vrai que ça leur dérange. Parce que lan, bu Sonko bokkulee, Bassirou Diomaye Faye bokk, kon ñoom seen ay candidature mi ngi en jeu. Ak candidature kii di Aly Ngouille Ndiaye da leen déranger. Parce que ñi ngay gis ñu naan leen ay doublon, seen kii moo dafa crypté clé ba mu ñëwee mënuñ ci ñoom dara.
Mënuñ ci, mënuñ ci.
Daf leen a gën a bandi, gën leen a xam fu mu nekkoon nag. Ku fa nekk, wax dëgg Yàlla, di nga xam ne yow mii xam nga nooy crypté, xam nga nooy décrypté. Candidature keneen ki.
Mohamed Boun Abdallah Cheikh Tidiane Dièye.
Cheikh Tidiane Dièye. Cheikh Tidiane Dièye, ku nekk gis na approche bi nga xam ne am na ko.
Oui.
Te parrainage moom d'office la jàll.
Très bien.
Te parrainage bi mu jàllee, parrainage citoyen la. Nekkul parlementaire la choisir wala élu locaux comme moom nu mu ko defee. Léegi yow nga ñëw nga ne mbër nga, lan ngay tiit pour bëre? Parce que nee naa ko démb ndax yéen pareegu leen, muy maître Amadou Sall mi nga xam moom moo ñëwoon, mu ne noonu ñoom pare nañu. Donc man li ma ci mun a jàngat wala li ma gis, man dama jàpp ne ñenn ci opposition bi dañoo parewul. Wala ñoom ñenn ñoo xam ne dañu leen ngemb ñu nekk nekkul ci opposition, fekk nekkuñu fa, ñoom dañoo parewul. Léegi nag luy solution bi mooy Conseil constitutionnel dafa joxe benn liste provisoire. Mu am 21 Candidats yoo xam ne ñoo war a bokk ci élection présidentielle yi.
candidat.
Moom mii ci la bokk. Te man gis naa ne candidature ñooñu, bu fekkee ne moom li ñuy wax dëgg la wala mbër bu mag la, candidature ñooñu waru ko mën a déranger.
Warul ko Yëngal.
Li mu war a def rek mooy àndandoo ak ñoom ñu dem. Que le meilleur gagne. Man ne loolu laa ci gis ba nga am ci yow beneen xalaat.
D'accord, mais man gisuma sax recours bi. Franchement maa ngi doon xalaat leneen wala sax bi recours di am, ñeneen ñi nga xam ne moom mooy les candidats yi nga xam ne jàlluñu. Man ñooñu laa doon xaar ñu def recours.
Waaw, ñooñu sax def nañ recours, mais ci beneen fànn, mais nekkul ak seen moroomu candidat yi.
Très bien. Non, c'est-à-dire ñooñu laa doon xaar quoi. Très bien, ñooñu laa doon xaar ñu def recours comme ñoom niñ ko defee ni quoi, dañ ciy ànd ak ñoom.
Ñoom seen ay
Mais ki nga xam ne jàll na d'office, ñëpp di xaar, c'est-à-dire lan nga mën a wax réew mi naam commencé woon na fi naan bu faloo ci un an yi day créer ay 200 emplois du genre.
Ñu xam ne loolu du dem, ñu bàyyi ko tegaat ci suuf, parce que sénégalais yi defuñu, xam nañ exactement li xew ci réew mi. Ki fi nekk deful loolu, nga ne boo ñëwee di nga ko fi def, nit ñi duñ la gëm. Léegi nga ñëwaat indiwaat benn stratégie pour réeral sénégalais yi. Sénégalais yi defuñu. Boo ñëwee da ngay def recours contre say moroomu candidat, mooy war na yow élection yi nga jëm nii ñemewoo ak ñi nga xam ne ñoom ngay dajeek, ndax nag ñooñu dañ ko, c'est-à-dire moom ni mu xamee politique, ñooñu noonu lañ ko xamee. Ñii organiser nañ élection, ñii yàgg nañoo dem ci élection. Moom Amadou Ba, ñu baal ma. Lan la fi mos a gagné? Lan la fi mos a gagné? Li mu fi am yëpp dañ koo tàbbu.
Dëgg la.
Tey bu ñëwee nag war a demal boppam, war a dëggal boppam. La preuve, mi ngi dem tournée. Gis nga li muy daj ci tournée yi nii.
Metti na de.
Dafa metti trop.
Foo romb ñu lay yuuxoo.
Ah waaw.
Te yow nga ne candidat nga. Xam nga ñoom defuñu de. État bi ngay wax. Ñoom ñoo gën a renseigner kuy renseigner. Parfois yow ñu wax ne dañu tere manifestation, ngeen naan peut-être ñoom dañoo yëg loo xam ne yëguñu ko. Mën na leen ko nangul. Mais boo xoolee à 99 % ñoom parewuñu pour dem élection. Parce que def nañu ay études, ñoom ñi def nañ ay études, def nañu ay sondage, xam nañu tey bu ñu demee élection seen candidat bi ñaata pour cent lay am. Donc moom boppam ki nga xam moom moo bind décret présidentiel pour wax ne élection yi le 25 février, ñoom boo xoolee ñoom parewuñu. Seen ñàkk pare rek moom moo waral recours yu bari yi. Man mën naa comprendre ñeneen ñi nga xam ne dañu ñëw, nit ñi xamoon nañ leen, ñu ngi woon sur le terrain. Mimi Touré xam nañ ko. Kenn du ko présenté Sénégal. Lu Macky Sall daan def da ko ci jàppale. Nekk na ci état. Xam na lan mooy état. Bougane Gueye Dany amul benn dëkk ci Sénégal wala dëkk dëkkaat boo xam ne danga ko koy wax xamu ko. Keneen ak keneen noonu. Ñooñu jàlluñu parrainage, ñu gis ñeneen ñu jàll parrainage. Te nag xam nga wax moom danga koy wax rek. Am na ci ñeen ñoo xam ne dañ leen a ngemb ne leen dem leen, demaluñu seen bopp. Mënuñu être en mesure am parrainage. Am na ci ñoo xam ne yow la ñu gën a xam ko ñoom.
Quelqu'un qui a.
Ah. Yow am na ci kenn koo xam da ngaa gis koo xam taxaw na ne pare na ko, wala keneen koo xam ne taxaw na ne kii man maa ko parrainé.
Non.
Léegi ñooñu jàll, day fekk ne ay candidats yoo xam ne candidat schéma dañ leen teg pour xool bu ñu demee ci jàppaandaw gi, ku ci nekk nan ngay def fu mën a bootu ci keneen ak keneen. Yow yeneen mbër yi ngi fi, Sonko mu ngi fi, Bassirou Diomaye mu ngi fi, ñoom lu leen teree sax bu fekkee ne dañu am ay candidat yu ndaw ak ndaw ndaw, mais nañu bàyyi ténor yi, liste yi nekk fii nii, nañ leen bàyyi ñu dem.
Ñu demal seen bopp.
Mais boo déposé recours contre ñoom tey obtenir am amoo ci ndam en tant que candidat bu état. Man de wax dëgg Yàlla xam naa li ma fekkee ci élection naam bare na wala barewul.
Mais yaa ngi door a gis.
Mais candidat bu taxaw ne moom mooy candidat bi gën a mag, ñu investir la fu ne, moom la ñu ko investir, gisoo benn candidat bu ñu ko investir Sénégal.
Te fi mu dem Oui.
Ñenn ñi dañ leen koy bañal. Moom ñi nekk ci moom ñëpp, ñenn ñi ay DG la, ñenn ay ministre, fu ne kii nañ ko fa. Fu nekk investir nañ ko fa, investir nañ ko ci hôtel, investir nañ ko ci bayal, investir nañ ko feneen. Yow candidat boobule nga xam ne soo wootee ñu ne ñëpp day fees, nga def tournée économique ñëwaat, naam sax dem nga waaye yaa ngi souffrir. Tey kooku moom mooy dem def ay recours contre yeneen candidat ñu mu jàppee ne ñooñu ay mbër yu ndaw lañu. Xam nga lu muy nuroon? Modou Lo mbër. Ñoo ko da ngay bëre tey jii ak ñoom yaaw jaar, yow mu ne CNG kaay du ma bëre ak ñii, bàyyi ma man kese ma taxaw bëre, te loolu mënu nekk.
Mënul nekk.
CNG war koo nangu. CNG nag mooy conseil constitutionnel. Moom moo war a jël ay responsabilités am.
Benn candidat mënul am.
Seen affaire yenn recours yi, ñi nga xam ne dañoo salfaañi seen àq ak seen yelleef, ñooñu ñu jox leen ko. Mais ñi nga xam ne ay wàllum tappale wala jéem a xool nu ñu disqualifier ñeneen, ñu bàyyi ñeneen ñu jàll. Ñu mbir mi yàggul. C'est que li nekkul combat, nekkul guerre, nekkul leneen.
Yàggul moom.
Lan la fal ak folli? Carte d'identité nga yor, sa carte électeur. Nga dem fal ki la neex. Bu fekkee ne moom li muy peser wala li mu wax ne loolu lay peser mat na ko, bu ñu demee élection dinañ ci xam dara. Bu fekkee keneen keneen la bëgg, bu ko voté mu ñëw, après la vie continue.
D'accord.
Kii dem dem, kii toog.
Man li ma nangu te xam naa ne foofu laa jeexalee sax, maanaam yaa ngi def recours, mais ci ki ngay def recours wax ñu lan moo tax ngay def ci moom recours, c'est-à-dire sénégalais yi xam. Ñoom Voilà, bu ñuy def recours ci Bassirou Diomaye Faye, ci lan lañ mën a basé wu ba seen recours boobu noonu conseil constitutionnel daal di koy valider?
Waxuñu ko de. Ah, bu dee dañ naan ay ex Pastef la bokk te ex Pastef di suud nañ ko nag. Bu dee beneen coalition dafa taxaw jàppale Bassirou Diomaye Faye ne ko ñu ñoo la ngemb yaay dem nag, xam nga ñoom yooyu yëpp duñ ko bàyyi. C'est que nag booy daanu nag, wax dëgg Yàlla, booy daanu cuune ngay doon.
Stratégie
Ni ñuy def di xoole di xoole ba Bassirou Diomaye Faye andi ay parrainage am yoo xam ne mënuñu koo dindi. Dem uti parrainage diaspora am, Cheikh Tidiane Thierno Alassane Sall dem uti yeneen parrainage diaspora. Yow sa 4 millions de parrainage ba tey waxoo ñu fan nga ko def. Dangaa dem mujjee choisir parrainage des élus. 4 millions de parrainage yi nga am, waxoon na da nga koo abale, waxoon na da nga kaa yàqale, waxoon na da nga ko maye, waxoon ndax dafa am foo ko dugal. Kon kan kii am parrainage, yow am nga parrainage élu, kii am na parrainage citoyen, matal na li ñu koy laaj yépp muy 9 pièces yi. Yow matal nga sa Parrainage léegi lan moo ki des? Yow candidat nga, muy candidat, yéen ñaar a yem di.
Ñu ñaare am.
Bàyyi léegi dem leen fi ngeen war a dem rek, léegi ku mën sa morom daal di gagné. Yëf yi mettiwul de.
Dina compliqué te le 20 itam soreetul.
Fii daal dara compliqué fu. Conseil constitutionnel dañ koy xaar ci mu wax dëgg, wax yoon. Fii amul lenn lu fi compliqué. Lépp dafa nekk ci ay texte, nekk ci ay loi, nekk ci ay leneen ak leneen. Lu ñuy wax conseil constitutionnel yëpp, ñi jàng droit xam nañ ko. Kon nekkul ay chinois la ñuy làkk, nekkul ay japonais. Làkk bu ñuy làkk français la ak wolof. Ku ko déggul ci wolof, bu ñu la ko waxee ci français, bu ñu la ko tekkilee nga xam ko. Droit, c'est pas compliqué. Ay article la ak article bu jëm ci code électoral bi, ñoom ñii xam nañ ko. Keneen ak keneen maîtriser nañ ko. Mais bu nit matalee kañ, yow yaa xëyti bàyyi ko mu dem rek. Mbër yëpp ay mbër lañ de.
Mbër yëpp ay mbër lañ de, waaye nag dafa am ay mbër ci biir mbër yi.
Ah waaw, ku ne xam nga ki la mën nag.
Waaw, parce que nag Yow yaa ngi dem, waaye xam nga ni ña ngay fekk ñëpp ñoo la mën.
Nga bàyyi.
Léegi nga commencé def ay galgal, xool naka ngay def, teg say stratégie ak say plan.
Waaw.
Xool ndax.
Léegi yow ñi bàyyi. Man ñooñu dama leen di féliciter. Am na ñoo xam ku ci mel ni Talla Sylla dafa ñëw ba ci conseil constitutionnel mu retiré candidature ak ñeneen ñaar.
Xam na ne du dem.
Ni da ngay xam sa bopp.
Tout à fait.
Mais bu fekkee da nga def sondage tam, ñu ne la ah yow kat alaaji boo demee doo gañe, ngay forcer. Forcer baaxul de.
D'accord, dañ fay des ba léegi.
Dañ fay des ba léegi ci polémique.